Jërëjëf yaa oustaz, ñu ngi lay sant di la gërëm. Wadd ana waa kër gi, mbaa ñëpp ngi ci jàmm, mbaa kenn feebarul? Waaw, xuraas de lii ko sosoon faf mu continuer def leneen, waaye lii nga xam ne moo dox suñu diggante ak ñoom moo sosoon xuraasul iraada. Lii sax a tax léeg-léeg may wax ba boo ma déggee ne xanaa kii di ab étudiant la, amut ab sëriñ. Bari na lu may critiquer sax léegi te jarut a critiquer, waaye dañoo wax ne mbaam buy góox ngelaw bu gisee caakri mu tawax. Taalibe warta wax sëriñ bi lii du yoon, taalibe warta wax sëriñ bi bul moytul nangam. Waaye nag buñ demee ba am nit ñu taxaw ñoo xam ne dañoo dax seeni làmmiñ, newuñu siiw lu dul lu ñu gis ci kilifa mu di ak njubadi wala mu di njuumte ba ñu di ko vilipender ñoom dong lu seen jaamu Yàlla gépp mooy sàmm si kii jullit pour mën kaa tas. Su boobaa bu la Yàlla defee nga bokk ci ñoo xam ne dañoo am ay kilifa, kilifa yooyee da ngay leen di fiire ba bëggoo ñu def lenn loo xam ne ab noon dina ca mën a jaare ba dëgg ci di wax lu ko Yàlla yore, te boo ko bëggee weddi ñu nem naa fekk nga. Taaw dina tere bàyyam xuloo te bañ a xeex a tax, ndax mën naa xeex rey nit mbaa ñu rey ko, te bu bàyyi di xuloo léegi taaw dana xeex. Loolu nag day faral di am léeg-léeg ngeen dégg may alu fi di wax ba nga ne ah sëñ bi xanaa ab étudiant la, sëñ bi xanaa ab ibaadu la, waaye fekk na damay findu rek ngir bañ lenn loo xam ne danañ ko def sant Mbàkke def ko, te nag ay nit ngeen, du ngeen di malaaka, man ngeen a juum, man ngeen a jaawale, lu nekk mën na leen a dal li dal ci nit ñi, ndax Sëñ Tuubaa moom boppam la garanté ak doomi boppam yi, waaye boole wu ci nag sët yi ak sëtaat yi. Waaye yaa ustaas, alfahima mi lam yafham law kaana faiman, kon ni muy waxee nii du ko waxee. Xam nga dama leen a wax ne jàngi leen téere yi mag ñi bind. Su ngeen jàngee téere yi mag ñi bind, da ngeen di mujj nekk avocat mag ñi digganteem ak seen ak njaboot. Alpha Ba, soo jàngoon tasawuf di sixaar, kon ab avocat ngay doon di layal Sëñ Tuubaa, di xulu gaa yi doon wër foofu. Alpha Ba, Sëñ Tuubaa dafa bind bàyyi fii, ndax xamoon na ne ku mel ni yow dana ñëw ginnaawam, te xëy na di nga am éloquence, di nga jàng, di nga dajale xam-xam yi dul jeex ba daanaka sax da nga mën a wër ndomba gaa yëpp gala jaane leen, waaye moom du ku ñuy gala jaane. Moo tax mu bind léppam bàyyi ko fii ngir ëllëg képp ku bëgg a amuk jaaxle ci wàllu gu demee noonu dellul. Murid yi jàngi leen rek te jàng li sëriñ bi bind, ndax da ngeen ko mës a soxla ji. Alpha Ba, boo waxee ne gaa yi dañoo gëm ne Kaaba ga ñëw na Tuubaa moo tax duñ dem Makka, Sëriñ Tuubaa day téere bi mujj bind ci bind ci xeeti mbindam yi nga xam ne def ci jàngale sharia ak aqiqa, ñu di ko wax tasawuf di sixaar, mu bindee ko gànnaar. Nga seet ne dafa dem bay bëgg a dem ba magat ba màggal ba màggat ba magal ba demam jege, muy bind tasawuf di sixaar. Kon mag ñooña taxut woon, ñun ñii ñoo tax. Boo demee ci tasawuf di sixaar, ya Sëriñ Tuubaa dafa jàngale ne baabun fii aqsaami diini. Alpha Ba, déglu bu baax, baabun fii aqsaami diini, loolu la wax ci tasawuf di sixaar, ne aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaamu wal ihsaanu imaanukum yaa ayu assigaaru biman la u sigaaru wal kibaaru an tuminu billahi wal malaika wa kutbi haadin salika adi salikin wa salika wa yawmi il axiri wa rusulil kiram wal qadari allati yajuudu bil maram imanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu aqiqu wa huwa qadimun ma lahu bidaya wa su baqain ma lahu nihaya wa su xilafin lil bariyati maa wa zu xinan bi nafsihi li jamaa wa waidun ma in lahu min saani walam yasal jalla asima shani bi saati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada al fardu alladi li qamaa Ma in lahu fi zaati wal wasfi wa fi af'ali isanin wa man sha yastafi wa qudratun ma'a iradatun lahu wajaba ta'budun wal tujilluhu fi ilmun hayatun ma'a sam'in wa basar ma'a kalamin wajabat lisil basar wa kawnu rabbina ta'ala qadira khayra muridin la yasalu sakira wa aliman hayyan sami'an wa aba wa kunuhu khayru basirin wajaba wa mutakalliman adaka Allahu bi yumni la ilaha illa Allah wa annahu alayhi tastailu a'dalu sifati fastailu wa faltuilu ay adamun ma udusin wa fana tamasulun ma iftiqari iftuna ta'addudun ajsun kara'atun samam ja'lun wa mawtun wa aman ma bakam wa kawnuhu ajisan aw asamma aw kari'an aw jahilan aw ama aw mayitan subhanahu aw abkamasi mustailatun ala rabbi sama wa annahu subhanahu la yajibu alayhi shay'un bal falin ya abu fa fi'lu kulli mumkinin wa tarka fi akhi ajisku fi tal ifka daliluna ala ta'i 20 bayantuhu fi khayri sa tabyina li anna sal kitaba su taqaddumi ala al kabiri al kashifi al munbayini. Maanaam loolu dama taataar ba wax ko rek, waaye man maa ngi bëggoon yem rek ci aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baada wal islaamu wal ihsaanu, loolu rek laa bëggoon a wax. Ma dem nag ca hajjun sakatun kulli si at man yuraam. Sëriñ bi dafa xaaj diine def ko imaan, lislaam, lihsaan. Jàngal nañu liimaan, al imaanu billahi ba mu jeex. Jàngal nañu al imaanu bil malaayika. Alfa dégg nga arab jarul may firi. Ba imaanu billahi jeexee, ndax dana imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi anna o wujudu o haqiqu wa huwa xadimun maa la u bidaaya wa suu baqaa'in maa la u nihaaya wa suu xilaafin lil bariyati maa wa suu xinan bi nafsi li jamaa wa waa'idun maa in la u min saani walam yasal jalla azima shaani bi saati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarada al fardu lati li xamaa te maa in la u fi zaati wal wasfi wa fi af'aali isaanin wa man shaa yastafi. Waaw, moo tax da ko soob mu tànn Sëñ Bamba. Wa qudratun maa iradatun la u wajaba taabudun tujillu ilmun ayatun maa samin wa basar. Loolu lépp daf ko si Sëñ Tuubaa daf koo wax, leeral ko nañ ba amatul kenn koo xam ne kii am nga benn bunt boo mën a jaar ak foo mën a potoxlu wala benn porox ndollu boo mën a jaar di sàkkal Yàlla ay moroom mbaa nga di ko bokkaale. Sëriñ bi booluñu dara, wax na lépp. Ba mu jógee ci al imaanu billah, mu teg ci faslun fil malaikati, al imaanu bil malaika, teg ci faslun fil kutubi samawiyati, al imaanu bil kutubi samawiya, teg ci faslun fil rusuli, al imaanu bil rusul, teg ci faslun fil yawmil axir, al imaanu bil yawmil axir, teg ci faslun fil imaani bil xadar, mooy al imaanu bil xadar. Baabul imaan jeex, mu dugg ci baabul islam, ndax ñetti bunt la téere bi doon. Daane baabul fil islam, daal di ne islaamukum yaa ayu astixaaru liman lahu dunya wa tilka daaru sikrul ilahi wa salaatun wa siyaam ajjun sakatun kulli si atman yuraam. Li tax may firi bayit yooyu, li Alfa ba wax ne danoo yaakaar ne Kaaba gaa ngi Tuubaa moo tax duñ dem Makka. Sëñ Tuubaa de ba mu dikkee ci buntu lislaam dafa wax ne islaamukum yaa ayu astigaaru liman la oo dunya wa tilka daaru zikrul ilaahi wa salaatun wa siyaam hajjun sakatun kullu si atman yuram. Sëñ Tuubaa de nee na sunu lislaam nun gone yi, ci lislaam googu ñuy wommatu ñeel ki nga xam ne moo moom àddina moo moom alaxira, nee na saadatu an laa ilaha illallah wa saadatu anna Muhammad Rasulullah wa iqaamu salaat wa itaay zakat wa siyaam wa ajul bayti wa itaay zakat moo koy maye. Sëñ Tuubaa nee na yii ku ci bàyyi amoo benn, ku ci bàyyi amoo lislaam. Sëñ Tuubaa bàyyi leen lii ngeen di déglu nit ñi di ko wax te du dëgg. Sëñ Bamba ku ko bëgg a sikkal mbaa nga bëgg koo wàññi wala nga bëgg koo tuutil mbaa nga bëgg koo suufeel, da ngay dem ci lim bind laaj ko li mu wax. Soo demee ci lim bind yaay weddi sa bopp. Sëñ Tuubaa nee na lislaam mooy sikru ilaahi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa salaatun Wa iqaamu salaat wa siyaamun wa sawmu ramadan hajjun wa hajju baytillahi alharam liman istata ilay sabilan zakatun wa ixraaju zakat. Sëñ Tuubaa nee na kullu si yii ma lim ba noppi xat man ci ak dog yuraam ci les di mën a amee lislaam, ku ci bàyyi benn amoo lislaam. Waaw, yow yaa ngi topp sëriñ, sëriñ bi ne la amoo lislaam, nga ko tóoral lànk ne dama koy topp te dinaa am lislaam, te moom nee na la amoo lislaam. Sëñ Bamba ne ku weddi Yàlla kam yonentam amoo lislaam, ku bàyyi julli amoo lislaam, ku bàyyi koor amoo lislaam, ku am paas demoo Makka amoo lislaam, ku am alal génnee ko asaka amoo islam. Alfa lan nga bëgg? Dangaa bëgg force Sëñ Tuubaa joxloo ko lu mu waxul, wala da ngay xool li nit ñi di def, wala da ngay xool li nit ñi di jëfee ci ay ñaawteef te di ko tuddoo nga adressé ko ko. Dama ne kenn munta duural Muhammad fekk alxuraan ak hadiis a ngi fi, waaye kenn munta duural Sëñ Bamba fekk xasidaam yaa ngi fi, ndax moo ko bind. Ba mu duggee ci lislaam, faslun fi salawaatil xams la wax, la njëkk a jàngale. Ginnaaw ba mu tuddee sa aadataani, te dafa wax ne walafsu laa ilaha illa laahu muhammadun arsalahu ilahu sala alayhi bi salaamin fi jami siabi an ali ilahu sami afdalu ma nataqa u man yadkuru fa kullu man ankara u fa yaxsaru man wa man adama zikra u mustahdira fa rabiun wala yulaaxi darara. Kon ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne kii weddi nga ko da nga perte àddina, da nga perte alaxira, te wax koy tax a dugg ci lislaam, ñàkk koo waxee te tax a génn ci lislaam. Mu teg ca faslun fi salawaatil xams yi, daan ne wa alam bi anna salawaatil xamsa faridatan xatan uqi talabta. Waaye ma ngay jeexal ci ku bàyyi julli te fekk da nga ko weddi dañ lay rey te ab yéefar nga, ku bàyyi julli te weddi woo ko lañ lay tubloo, boo bañee ñu rey la, waaye nag ab jullit nga. Ba mu jàngalee farata julli ak war gi mu war ba noppi, dafa daal dugg ci taxaara, jàngale laabu hadas ak xabas yépp ba mu yegg, mu wéy jàngale lépp lu aju ci julli ba julli jeex ci ngiru Malik. Wax na farata ya, wax na sunna ya. Furuduha tuaddu 15 ala allati ufi yusul fiqi zakar awaluha niyatuna wasani takbiratul ihrami xusbayani salisuha rabiu alxiyamu la qiraatul ummi liman yusaamu la xaamisuha xiyaamuna li ajli tilka alxiraati kama fi naqli sadisuha rukuu summa sabiu araf minu liya kaana nafiu wa saaminu sujuudu summa taasiu araf min uxat adani shafiu ashiruha in kunta saxtidaa'i niyatuhu summa lada ibtidaa'i wa ja'ala tartiba adiya asar summa tumaninata saniya asar wal i'tidaala wa salaama ja'ala salisa rabia wa kammala bi jalsati salaami min amsati allimimikum kama rawahu man naqal. Jàngal na foofu julli, jàngale fi farati julli, jàngale fi sunnay julli. Te nee na julli ko bàyyi te weddi ko dañ lay rey ab yéefar nga, ku lànk ne doo ko def su gëm ko dañ lay rey waaye ab jullit nga. Mu dem ci sunnay julli, sunanuha hayyun biha in mumali min qabliya in duna nunin faqili wa al iqamatu wa suratun tafi min ba'di ummi zikri fal aqaxtafi min axiyamuna la wa akida atayni summa udda jaran qad bada wa sirru fil ma'ali min ayan jali min abada takbiru ghayru al awwali min tashahhudani wa salatu ala allati la yaqsidu al qulatu ila khadimihi alayhi la sala wa sallama kama ala fi alihi wa sahbihi wa ja'ala asa nizama khayra nurin qad khayra nurin qad ala tilka salatu la takunu fi siwa sani tashahhudayn inda man adam min inda man awa, te mooy salaatul ibrahimiyya bi mujj ca julli ga. Waaye nun dañoo jàngal suñu diine, jox nu suñu téere, sëñ yi noppalu leen, ñun soxlawuñu Arabie Saoudite di dara lu jëm ci diine. Suñu Bamba jàngal nañu lépp, du luy dof, ay nit lañu. Wa udda min sunani aljulusu li awwalin wa axirin fa xiisu wa saidun ala tumanitati sum qadri salaami summa jaran qad ya um musaiban salama ta'lilin warat salamina ala al imami aw ahad.
Insaatu ma'mumin lada ijaari imami i wa sutratun ya qaari lil fasi wal imami amma suxtida fa yaktafi an sutratin bil muqtada. Li ngeen jàng ci hadiis lépp Sëriñ Tuubaa bindal nañu ko, waaye nag lii leen gën a mën a mokkal, ndax lii ma leen di waxal nii dama koy tâtonner rek sama bopp bi di ko wax, waaye jàngoon naa ko yàgg na. Ba loolu wéyee dafa dem ci faslun fil wudu'i, daane wudu'una furuudu samaniya fi qawli asa cheikhi la tumariya, ngiru Malik rek laay wax. Niyatuna wa xasluna waj maa taxliyadin li marfaxin fantafi a kasaka taxlilul asabi warat ma faraidul wudu'i la fanat wa masu rasika wa xuslu rijli wa dalk wal fawru lada si naxli. Faratay jàpp ya jeex, mu dem ci sunna ya nag ne sunanuhu mislal faraidi tuat fii ma anal awfu yisil fiqi warat qus ixsil yadayka madmadistansix isa wal uzunayni msu wa tajdidan xusa wastanshiran wa rudda mas rasi wa rattiban tuk fa kulla basi. Sunna ya jeex, mu dem ci faraidul xusli ne fa xamsatun furuudu xuslina tafi niyatuna inda suru'i faxtafi wa dalku wal fawru wa taxlilu sha'r wa daxtu madfurin li kulli man dafar. Wax ja jeex, faratay sa ngongoog. Mu dem ci sunna ya ne fa arbaun sunnanu qaslu yadi inda ibtidaika al wudu'i faqtadi madmadatun kasalika istinshaqu mas'u simaqi usni amman faaqu. Loola jeex, mu dem ci faraidu tayammumi, jàngal nu ko ba mu jeex. Mu dem ci sunna ya, jàngal nu ko ba mu jeex. Mu dem ci koor, daa di ne siyaamuna lahu faridataani bila siyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kaffuna an muftirat li waj ibaaxin mut'imin bi tayyibat masnunuhu salasatun inda labib taajiluna alfutura min baadi xurub. Waaw, taajilu futur min baadi xurub, waaye taajilu futur rek nga jant bi xonq nga ne taajal ndogu li, loolu dañ koy tere, moo tax mu ne min baadi xurub. Wa saani taxiru suuri layla salisa kafu lisaani xawla. Mu ne wa saani ñaareel ba nag taxiru suuri yéexal xadd, waaye layla na ko def ca guddi ga de, bul bàyyi bu bët set nga naa ub leen néeg bi damay xadd, gisuma biddiw yi, gisuma jant bi. Salis wa saani taxiru suuri layla fas kon farata yaa ngoog, faratay koora ngoog. Mu dem ci zakatun, wax ko, wax ay farataam ba mu jeex. Mu dem nag faslun fil hajji, lépp ci lislaam la nekk, lépp ci ibadaat la nekk. Ne faraidul aji la day im arba'u fa niyatul ula ala ma yushra suma tawaafu lil ifada tadudi saniyatan la bi xeyri fanadi wa sa'yuna bayna safa wal marwati thalithatul ma'dudi duna miryati suma alwuqufu listami bi arafa rabiatul arba'i kun sa marifa. Dafa nga ne bu fekkonte ni sëriñ bi dafa gëm ne Kaaba gi ñëw na Tuuba, fi lañu war a aje. Waaw, bi muy jàngale aj, lu tax tuddul fenn ci place Tuuba yi? Tuddul Daaru Minam, tuddul Daaru Alimul Xabiir, tuddul Daaru Xuddus, tuddul 28, tuddul kër gu mag, tuddul fenn ci këram yi ci Tuuba. Ba muy jàngale aj, déglul bu baax la mu wax. Suma tawaafu lil ifaada dudi, daf ne faraidul xajji la day im arba'u, faratay aj ci ngiru imam Malik ñeent la. Fa niyatul ula ala ma yushra'u, niyatu bi nga xam ne moom mooy njëkk ci lépp lu ñu yoonal ci diine. Fa niyatul ula ala ma yushra'u summa tawaafu lil ifadati ududi, bu ko defee nga def tawaaful ifada. Saaniyatan la abi xëyri fanadi, mooy ñaareel la farata ya ci lu dul neen. Wa sa'yuna bayna safa wal marwati, ñu daw safa ak marwa. Saalisatul maadudi doona miryati sumal wuquufu listami bi arafa rabiatul arba'i kun sa maarifa. Suñ tubaab bi muy jàngale aj, tawaaful ifaada la jàngale ak saa yu bay, maanaam yéen la jàngale tawaaful ifaada ca Kaaba ga, yaa ngi dégg, teg ca saa yu bayna safa wal marwati, teg ca wuquufu bi arafa.
Muy ñeent yooyu. Dégg nga fi benn place ci Touba bu Sëriñ Tuubaa tudd? Ma ne Alpha, ragal leen Yàlla ci Sëriñ Tuubaa mii. Da ngeen di def ni man dama naa Sëriñ Bàmba lii la wax, waxul lii, ku wax lu dul loolu waxu dëgg, mu jeex tàkk. Waaw, boo del mu doonal murit, loolu sama néew ci man. Murit mënu koo màggee ma ne mu tedde ko wala mu amee ko maqaama ba mu juyoo xalima ak sëriñ bi te weddi wu ma la. Damaa gisee ci sëriñ bi pour mu ne ma noonu la demee. Li mu bind laa gëm, liñ ko nit li gëmuma ko. Li mu bind laa gëm, liñ ko nit li gëmuma ko. Te ku maandu noonu ngay def. Dee leen seeti sëriñ bi ci téere yi bind, te bu leen ko seet ci mbedd meeg ndof ak gaañ ñii ñëw ne dañuy wër Kaaba gi, ne dañuy wër Tuubaa. Lan lañ tekk ci yoonu murit, fuñ cosaanoo, lu leen tax a jóg, ku leen yónni, da ngeen koo xam. Man defa nga ne sama téeméeri junniy xel xalaat naa dem Tuubaa ne damay wër, dama koy wër.
Papa, kii moo la ko jox. Papa bi da ciy jël xaalisu waa kër may ñu jënd saabu. Da ciy jël xaalisu mbokku démb bi.
Papa indi, papa indi rek, papa am doo ko dégg mukk. Kon man sama téeméeri xel xalaat te dem di wër di wër di wër di wër jumaa ja ne mooy Kaaba ga. Kon su ma sëñ Mbay dégg, Mbay dem déggee ma dee, boo ko ma sëñ Mbàkke dem su ma déggee dinaa dee, sëñ Moustapha dem mu ndaw moom sëñ Abdourahim dem su ma déggee dinaa dee, sëñ Amadou dem doomi sëñ Afam dem su ma déggee ay yet la may fekke foofa. Bàyyi ma ma jàngal, kon dina ma ne sax nga yow li ngay def nii saa bay jàngalul la woon loolu. Ah, su ma sëñ Moustapha dem moom sëñ Abdourahim dem ak Cheikh Omar mu déggee dina fa ba yet fekk ma ca jumaa ja dóor ma, ndax danaan ma yow daban lay jàngal sunu ca sunu kër, ndax lii ngay def lañ la jàngaloon. Ma ne seeti leen murit yi xam ne Sëñ Tuubaa bind ngeen laaj leen ko, te ñii nga xam ne ay mbir mu dagin lañ tekki ko ñëw dara, ku bëgg a ci kër Sëñ Tuubaa rek dem seeti ci ñoom. Ñooñu ñooy wàllu seytaane. Seytaane kay noon na, ay Sëñ Tuubaa noon na seytaane day ba mu demee ba xam ne mënul ci man dara la ma ne. Moo tax ma ne seytaane noon na Sëñ Tuubaa la ko ne xam naa ne mënul ci yow dara, waaye bu sa li may def mooy ku bon ku ma gis ak ku sàggan ku ma gis rek ma ne ko demal ca mbooloo mu xumb mee nga tuddoo kee. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon na ko bi muy dund. Ñooñu dañuy tuddoo Sëriñ Tuubaa waaye bokkuñu ci mbooloom. Maandu leen ci mag ñi te seeti mbindam mag ñi te bàyyi yàq mag ñi. Maandu leen ci mag ñi te jàngi mbindam mag ñi te moytu yàq mag ñi. Man loolu laa leen di dénk kët. Sëriñ Tuubaa bind na bind mu wér, ñëpp di ko dégg. Mu wax ne qad aaqani an masaari maskanal minani madinata nuuri daarul fardi wassunani. Qad aaqani an masaari maskanal minani madinata nuuri daarul fardi wassunani. Qad aaqani an masaari maskanal minani. Qad aaqani an masaari maskanal minani madinatu nuuri daarul fardi wassunani. Yéen ñu mën a tooñ ngeen sama waay. Yéen da ngeen di fekk góom bu wér ngeen di ko xolli ci bis bu nekk. Sëñ Tuubaa buñ ko defuloon résidence surveillée ngeen yaakaar ne du dem Makka. Sëriñ bi jëli bagage am nar a dem Makka ba dem ca waa kër Maam Malick Basin si ga ca Saalum, ñooñaa ko dëpp ne ko ku mel ni yow wërta gàddaay dem, ndax li ngay jëriñ ci réew mi soo fi jógee ku koy jëriñ ñëw fi. Ñun dañ ko naroon a ñàkk. Dogon ko nag waa kër sëñ Malick Basin si, Sëñ Tuubaa bu demee Makka du dellu si. Ba mu dikkee toog ne pat, dogon ko nag Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina day noppi ne pat ba ne meng. Doon naa ko jàngale bëri ci démb ci téere maam Imam Ahmad Rifaa yi.